Wul Sénégal ku gën a doon doome xaj député yi nii existé wul, parce que ñii nga xam ne tey ñoom ñooy wax pour ñu supprimer lii nga xam ne mooy bourse étudiants yi, ñoom ci seen bopp seen doom jàngewul université.
Ñaari étudiant mujj nañoo ñàkk seen bakkan. Kenn ki dañ ko dóor lacrymogène, mun nañu ko daal di fatt. Kenn ki doon daw, ay moroom daal di ko jogati. Am benn policier bu ñu jàpp, daal di ko dóor ba dagg li nga xam ne mooy loxo bi. Damay laajte ba xam dañuy xaar ba egg ci situation bi doog a régler li nga xam ne mooy problème boursier. Ñi jógee ci yeneen région yi, nekk ay néew di doole, nekk biir université, kenn xamul nu mu toll. Am na ñoo xamante seen bourse ci la ñuy jàppale seen yaay yi wala seen papa yi wala.
Fo étudiant we bala o ñisa te fi'a maaga, a jega ga andoona yee faaxeer, a jega ga andoona yee faaxeer. Loolu nag personnel man maa ko wax ci sama mbokkum séeréer la. Na génn mu wax ak étudiants yi, na génne communiqué ne leen daf fay ñëw ñu assister ko, mu toog ak ñi jiite étudiants yi, ñu xool ban solution la ñuy teg ci table bi, ñu déggoo ak ñoom ci ay kaddu. Étudiants yi bañ toogee ba tey ñu ngi doog a génn di xeex. Ñaata nguur a fi jaar, cere ji amul laalo, booy yi génn parce que dafa am lu ñu réclamé woon. Booy yi ne leen dëkk bi dafa nekk en chômage, dëkk bi dafa nekk crise. Effectivement dëkk bi dafa nekk crise, waaye bu dëkk bi nekkee crise, ñu lay muñal, ñu lay muñal, nga def ay réforme. Réforme gi ngay def day ànd ak ñi nga xam ne ñoom ngay defante réforme bi, nga waxtaan ak ñoom.
Parce que ñii nga xam ne tey ñoom ñooy wax pour ñu supprimer lii nga xam ne mooy bourse étudiants yi, ñoom ci seen bopp seen doom jàngewul université, ñoom ci seen bopp seen njaboot yi nekkuñu université di fa jàng. Ñoom ci seen bopp depuis 1960 ba tey ñoom ñu ngi coûter état Sénégal lu dul jeex ci alal. Ay député yoo xam ne jox nañ leen ay oto, di leen fay ay salaire ay millions, ba pare wëlbati ko jox leen ay passeport diplomatique ak ay avantages yoo xam ne ñoom am nañ ko. Ñoom tey ñooy taxaw naan maanaam lii nga xam ne bu bourse étudiants yi amul njariñ ci réew mi. Voilà, c'est ça le Sénégal qu'on est maanaam au 21e siècle. Ay député yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñu ngi am salaire plus de 1 million et quelque, ñenn ñi plus de ay 3 millions et quelque, plus oto, plus ay avantages. Ñooñu tey ñoo ne maanaam lii nga xam ne mooy bourse étudiant yi, 36 000 francs, xaw ma 40 000 francs, maanaam nañ ko supprimer. Voilà, c'est ça l'ingratitude. Lii mooy ingratitude totale. Député yi maanaam ñoom bu ñu amee fitu tay taxaw nan nañu supprimer lii nga xam ne mooy bourse étudiant yi, dem ba seen xel sax di xalaat naan bourse étudiant yi amul. Franchement, lii mooy Sénégal bu bees bi. Ñii ñooy député yu bees yi. Ñii ñoom ñooy nga xam ne ñoom lañ amoon yaakaar ne bu ñu ñëwee dinañ jooyal askan wi. Ñoom ñooy am tey ay salaire ay millions, ba pare di bëgg a bëlu bëgg a wëlbatiku pour supprimer lii nga xam ne mooy salaire u néew du doole yi. Ay étudiants yoo xam ne seen papa yi yoruñu, seen yaay yoruñu, ay étudiants yoo xam ne dañu nekk dans une précarité totale, ay étudiants yoo xam ne lekkuñu, naanuñu, ay étudiants yoo xam ne amuñu possibilité liggéey, am job, am maanaam job étudiant pour mën a fayal seen bopp yenn yi. 36 000 francs, xaw ma 40 000 yi ñu leen di jox, yéen iñaane ngeen leen ko quoi. Iñaane ngeen leen maanaam 30 000, xaw ma 40 000 yi ñu leen matul sax 50 000. Léegi yéen iñaane ngeen leen ko quoi. Te pourtant yéen fii ngeen toog Assemblée nationale ne maanaam oto yi ci boppam dañ leen ko war a jëndal. Fii ngeen toog Assemblée nationale di jooy, di yuuxu seen ay privilèges. Yéen daal bëgg ngeen askan bi muñ, bëgg ngeen askan bi toog muñ, waaye yéen jamais ngeen muñ. Yéen seen ay salaire kenn du ko laal, yéen seen ay avantage kenn du ko laal, mais étudiant bi nga xam ne benn 36 000 la am, xaw ma 40 000, iñaan ngeen, iñaana ngeen ko quoi, iñaana ngeen ko quoi. Maanaam 30 000, xaw ma 40 000 bi étudiant bi da am, iñaana ngeen ko quoi. Mais lii mooy iñaan, lii mooy soxor. Boo déggee iñaan dëgg, soxor dëgg, lii mooy soxor, lii mooy iñaan. Ay booy yoo xam ne Seen avenir lañ nekk di xeex, seen avenir, seen ay, maanaam li ñu moom la ñu nekk di réclamer. Li ñu moom loolu lañ nekk di réclamer. Iñaane ngeen leen ko, te pourtant ay oto 50 millions ngeen di réclamer. Ay oto 50 millions moom ngeen doon réclamer ci ndoddu askan bi, ñu jëndal leen ko ci suñu xaalis. Te pourtant démb plus de 52 absents ñoo xam ne du ñu dem Assemblée nationale régulièrement. Te pourtant bu fekkee tey am na kuy xëy Sénégal war a dem liggéeyi, liggéeyiwul, ñu laaj ko lettre d'explication, lan moo tax liggéey si woo. Am na ñoo xam ne bu ñu liggéeyul Sénégal ñu dagg seen salaire. Mais ñun Sénégalais yi mën nañ jël suñu xaalis di fay ay député, mën nañ leen jëndal oto, teg leen ci ay conditions yu baax, jox leen ay passeport diplomatique, ñoom ak ay seen ay njaboot ñu nekk ci ay conditions yu baax. Waaye ñun askan bi, ñun ci suñu bopp. No, no worries. It's fine.
I know, but not like to give mail out on the street because I don't know you.
Oh, you have to drop it inside.
Drop it, yeah. It's all right if I push it through.
No, okay, it's fine. Yeah. No worries.
Nga waxtaan ak ñoom, nga wax teg, ñoom ñu wax teg. Mënoo leen a juboo consensus ci lépp parce que deretu ndaw dafa tàng. Mais am na ci au mini yoo xam ne nii étudiants yi ma xam ni dinañ ci ànd ak yéen, ngeen trouver solution, carte gi leer, ñu nekk ci jàmm, ngeen nekk ci jàmm. Ñun nag mënuñu, suñu lekk doyul, suñu naan doyul, tooguñu toog bu baax, naan ñu naan bu baax. Suñu étudiants yi di xeex ni boobu ba léegi, te ku ne xam na ne étudiant bu ŋànkee du bàyyi, su homme de tenue ŋànkee du bàyyi. Ñaari kuy na duñu bokk mbalka. Wax la dégg-dégg la laaj, ñaari kuy duñu bokk mbalka. C'est impossible, mënul nekk. Étudiant ak homme de tenue mënuñoo bokk mbalka. Ku ne xam na ne étudiant yi ak homme de tenue nii nii la ak nii, bu ñuy awee nii, ñii aw nii, ñii dafa am droit bu ñu am, ñii am droit bu ñu am. Njiitu réew mi am responsabilité, am responsabilité ak ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum supérieur bi. Génn leen ngeen wax ak étudiants yi. Mbir maa ngi bëgg a soof nag ñun Sénégalais yi. Ah, on a marre, sonn nañ, sonn nañ. Diggante xaj ak dóor, ku nekk booy nga fi bay wut diwlin boo diw say lépp. Wax leen ak étudiants yi ngeen fay leen seen xaalis bi. Wax leen ak étudiants yi ngeen fay leen seen xaalis bi. Fay leen étudiants yi seen xaalis bi. Wala ñu ngi joxe rendez-vous, jigéen ñëpp nañ dajaloo ci VDN bi, nañ dajaloo ci VDN, def conférence de presse, ñu génnee alerte bu fa benn bakkan wadd. Dëkk bii ñu dañoo war a am responsabilité boo xam ne bakkan dootu fi wadd ci ay caaxaan, bakkan wootu fi wadd ci ay caaxaan. Yow yaa ngi def réforme, wax nga ak ñoom li nga wax ak li étudiants yi wax comme Yàlla ak Yàlla. Doo toog nga def conférence de presse, nga génne communiqué, wala nga woo responsable ñoom ñay xeex, ngeen toog ñu toog, ngeen wut ay seede, ngeen tënk ñoom ñu tënk, ngeen fay leen seen xaalis yi. Man dama koy xool sama magasin bi may jaay, am na si étudiants yoo xam ne fii la ñuy jëndee parfum, fii la ñuy jëndee Dove, fii la ñuy jëndee déodorant, tubéy ba ñuy sol fii lañ koy jëndee. Des fois dañuy romb bëgg lu ñu am ba waxee ma ne suñu bourse yi fayaguñ ñu ko, fay leen leen seen xaalis yi. Bu dee restant yoo, bu dee du restant yoo, ak lu mu ci mën di doon, lijjanti leen cas bi, lijjanti leen situation bi, gaal gi teer, ku nekk xam nu golo boote doomam, ñu nekk ci jàmm, ngeen nekk ci jàmm. Fay leen étudiants yi seen xaalis bi. Te affrontement bii ma gis nii, ma di ko seetaan man personnellement, ma di ko suivre, bu delluwul ginnaaw, su bakkan waddee, ñun population sénégalais yépp ñooy dem buntu palais taxaw fa. Xam naa ne su boobaa moom di ngeen tiire ba doyal, parce que lu xeetoog foofu na oto dafa jaay, oto dafa jege. Mais su boobaa ñun peuple sénégalais bi dinañ gën a ñëw taxaw réclamer nga démissionné nga dem. Ñun on a marre, dañoo sonn ci système bii, dañoo sonn ci njiit bu ñëw li ngay wax ak li ngay jëf du doon benn. Dañoo sonn ci xeex beeg lacrymogène yii. Foogoon naa bu ngeen accès au pouvoir, merci beaucoup ci fleur yi partagé bi, foogoon naa bu ngeen accès au pouvoir, lacrymogène yii Macky Sall jëndoon, nga xam ne xaj yi sax bëgguñu ko. France dañ ko fa interdit, États-Unis xamuñu lacrymogène yii.
Dégg ngeen wax bi, maanaam tey dëkk boo xam ne tey
Ay député ñoom ci seen bopp, ñoom ñoo doon réclamer ay oto 50 millions, ay salaire ay 1 million, ay 2 millions, 3 millions ak ay avantages, di jooy ay passeport diplomatique. Mais même député yooyu tey, maanaam ñoom ñoo am audace taxaw naan nañu xoolaat bourse étudiants yi, naan nañu xoolaat maanaam bourse étudiants yi quoi, 36 000 xaw ma 46 000 francs. Réew mi, président de la République, caisse noire bu xawma ñaata milliards, président Assemblée nationale, caisse noire bu ñaata milliards, waaye mënuñu ci jël pour fay étudiants yi seen bourse de. Ci waxtu woo xam ne ñoom seen doom yi jàngewuñ ci université bi, ci waxtu woo xam ne ñoom seen doom yi tumurankewuñ, toroxuñu, dunduñu lu metti. Te li ma gën a naqari mooy ñiy teg askan bi li leen metti chaque jour mooy ñi nga xam ne ñoom la askan bi xeexal ba teg leen fi, ba teg leen fi. Maa xàllaa gis nga, boo duggul ci kàmb gi ba génn, munoo xam xóotaay bi. Boo duggul ci kàmb gi ba génn, munoo xam xóotaay bi. Déedéet, munoo xam xóotaay bi. Tey mën ngeen taxaw naan ay nañu xoolaat bourse étudiants yi, te pourtant yéen député yi, seen salaire musul tardé. Yéen député yi, ay salaire u million ngeen yor, million, 1 million, ñaata bourse étudiant la mën a fay? 1 million, ñaata étudiant la mën a fay? Yéen député yi, yéen li ngeen di coûter askanu Sénégal depuis 1960 ba tey, ay milliards ngeen coûter askanu Sénégal, te pourtant askan bi musuñu taxaw réclamer ñu supprimer yéen seen ay indemnité. Askan bi musuñu taxaw réclamer ñu supprimer yéen seen ay salaire. Askan bi musuñu taxaw réclamer ñu wàññi seen ay salaire. Waaye yéen iñaane ngeen étudiant bi am 36 000 francs, iñaane ngeen ko ko, iñaane ngeen ko ko. Te pourtant yéen depuis 1960 ba tey ay milliards ngeen coûter askan bi te liggéeyalu leen askan bi. Am na député yoo xam ne gëj nañ Assemblée nationale depuis, ku mel ne ay Abdoulaye Sylla, gëj nañ Assemblée nationale depuis jour bi ñu leen investir lañ gëj a teg seen tànk Assemblée nationale, te ba léegi ñu ngi fayeeku seen salaire. Voilà, ci Sénégal bii la ñu nekk tey, ci Sénégal bii la ñu nekk tey. Sénégal boo xam ne ay député yu ñu amalul benn njariñ tey ñooy taxaw tey di contester ay bourses étudiants, ci même moment boo xam ne étudiants yi ñu ngi fële biir université di xeex ak ay forces de l'ordre. Ñoom ñëpp ay baadoo la nañ, ndeysaan, pauvre. Force de l'ordre yi dem di xeex, ñi ñu yóbbu ñuy xeex ak seen ay frères étudiants, amuñu lu leen neex, amuñu lu leen neex. Te pourtant ñi leen di xeexloo ñu ngi ci bureau yi. C'est ça le système. Man jàpp naa ne le vrai système mooy lii, mooy yéen ñi toog ci instance de décision yi di xeexloo Sénégalais yi ñoom ci seen biir, entre force de l'ordre ak étudiant, ngeen leen di xeexloo ci seen biir. Te pourtant yéen ñi leen di xeexloo, yéen a ngi ci seen ay bureau toog, seen dara manqué wul. C'est ça le vrai système, c'est ça le vrai système. Boo déggee système dëgg, lii mooy système. Système dëgg mooy ngeen jaxase seen ay frères, seen ay doom, étudiant bi ak force de l'ordre yi, ngeen jaxase leen ñuy xeex. Cependant yéen, yéen a ngi toog ci seen bureau climatisé yi. Yéen ñi joxe ordre yi, yéen, yéen a ngi toog seen bureau climatisé yi. Yéen ñi joxe ordre yi di bàyyi doomu baadoolo yi ñuy xeex fële di reyante. Yéen ci seen bopp, seen doom nekkul université. Lii mooy vrai système. Système dëggantaan soo ko déggee, lii mooy système. Mooy yéen politiciens yi, yéen yéenay am privilège yi, yéen yéenay fayeeku salaire yu kawe yi, yéen la ñuy jox ay logement de fonction, yéen la ñuy jox ay véhicule de fonction, yéen la ñuy jox ay indemnité. Yéen politiciens yi, yéen la ñuy jox lépp loo xam ne mu ngi duuf ci nag bi. Ngeen wëlbatiku, yéen politiciens yi, yéenay wëlbatiku di jaxasewaat askan bi ñuy xeex ci seen biir. Député bi toog Assemblée nationale di tàccu, oto 50 millions lay dawal, oto 50 millions moo koy xaar ci bunt bi.
Député bi toog Assemblée nationale di tàccu, bu weer deewee, bu demee ñu vireel ko plus de 1 million et quelque. Député bi toog Assemblée nationale di tàccu am na droit am passeport diplomatique ak njabootam. Seen doom yi jàngee wuñu ci ay abri provisoire, seen doom yi tàncaloo wuñu ci université yi. Moo xam député yi, président bi, ministre yi, yéen ñépp yéen a ngi ci ay conditions yu baax, seen doom yi ñu ngi ci ay conditions yu baax. Léegi doomu baadoolo yi ñoom ngeen di dem di dajale ci seen biir ñuy xeex.
États-Unis xamuñu lacrymogène yii, Italie xamuñu lii, Maroc bi xamuñu lacrymogène yii. Nga xaw ma fa ngeen jëlee seen lacrymogène yu bon yii ngeen koy tirer askan bi, muy dem ci sa poumon yi directement. Buñ ko tiiree sa poumon yi la jëm directement, ñuul fa kuku, boo saqatee woccu deret. Ndem si Yàlla si gaañ tey mun naa mën a ànd sama xay. Lan moo ko rey? Lan moo ko rey? Am na boo xam ne ci VDN bi fii la ñu gazé, ñu daw dugg ci benn garage borom pneu. Billaahi wallaahi, su ma duggul ci bàmmeel jour boobu, samay cër laa wone, samay cër laa summi, yére bi ma soloon def ko sama bakkan yi, bloqué noyyi beeg lépp, dara duggul, di noyyi ci biir yére bi. Sinon bu jàlloon damay faatu, parce que dem naa ba sentir tuma sama bopp ci àddina. Ci biir pneu yi biñ dugg ñun, ci biir garage biir mécanicien biñ dugg, ci biir ruq bi fan la ñu gazé ñaari gaz. Kon waxatuma la semaine bi yëpp booy di ko noyyi, ñun ñëpp dañoo feebar. Macky Sall feebar la ñu bàyyee, ñun ñëpp dañoo feebar. Amul booy militant passé bu wér, parce que lacrymogène yi dafa baaxul, gaz la, sa xol bi lay yàq, jël sa poumon yi lakk ko, sooy noyyi da ngay am problème. Ñun ñëpp am problème mu noyyi. Man duma noyyee bakkan, gémmiñ lay noyyee. Soo ma fekkoon sama kër ma tëdd comme mbaam bu dee, comme mbaam bu dee. Su ma sojee nag moom dama naan alaaxira ñëw na. Démb si citron laa yendoo naan, citron laa yendoo naan, ndax mun soj munuma soj. Su ma sojee dee laay bëggati, sama àddina yëpp ay ubbeeku, parce que li doon téye sama noyyi bi dafa yàqu. Mais arrêté leen, arrêté leen, arrêté leen lii nu mu gën a gaawee. Suñu ndaw yëpp jeex nañ ci biir géej gi, suñu ndaw yaa ngi ci biir kaso bi fees fa dell, suñu ndaw yaa ngi ci biir morgue bi fees fa dell, suñu ndaw yaa ngi ñuy gazé, suñu ndaw yi suñu seen poumon yi yàqu na, seen xol yi yàqu na, seen cerveau yi fonctionné tul ni mu war a fonctionné, yëpp bloqué na ndax stress ak lacrymogène. Lacrymogène bii Guy Marius Sagna tëgg leen loi boo xam ne da koy génnee biir Sénégal. On a marre, on a marre avec des gaz là, seen gaz bi ngeen di gazé sénégalais yi. Sonn nañu ci gaz bi ngeen ñuy gazé, sonn nañu. Homme de tenue mën na communiquer ak nit, communiquer boo xam ne nii barki Yàlla laa la giñal, nit ki su bëggoon a def yenn yi sax da koy bañ. Xooleen exemple cas bi ma dal barki dem Assemblée nationale. Yow kañ la ci àddina baa bi citoyen sénégalais di toog, journaliste di fa toog? Mais seen cuune, seen soxor, seen iñaan, ñu jël lu tolloo 80 nangam place ne dañ koo bàyyi ay journaliste, journaliste yoo xam ne nii fen, sos, titré ay fen, jaxase ay nit, di lekk lu lewul, moom lañ fi nekk. Journaliste Sénégal da nga leen di compter. Ñu ñëw ñu ne ñu journaliste lañ ko bàyyi. Benn garde corps boo xam ne ca ba ñuy dem Fuuta, ba ñuy dem Fuuta la ñu wutoon renfort pour sécurité pour yoon bi, parce que dafa bëri woon ay jigéen, bëri woon ay xale yu toppoon caravane pro bi. Garde corps boobu mu ngi nii di ma seetaan, ci la bokk. Takk der bi ñëw nañu génn leen. Waaye yow boo nekkee ca cat ba fële, bunt ba nekk ne le ñu bloqué bunt bi, nga bëgg a génn, doo may ñëw ci bunt bi génn, nga doog a mën a génn. Muy jaay dangaa moom ak gàttaayam mel ni tungu ne noonu, ñëw naan policier bi xaama ñoo jàppale la. Jàpp ñu duñu buux. Man moom buuxuma personnellement, Parce que man ku ma buux bu ne ma bala danga maa fekk may nelaw wala ñetti fanu bàmmeel nga ma fekk. Man Diarra Gueye, ku ma yeb danga maa fekk may nelaw, te su ma yeewoo, su ma nee xuñeet nga xam ne yow yeewu naa. Muy buux maire yi, ma ne ko ça soit la première fois et la dernière fois nga naan dañuy buux. Civil mënul régler moroomu civilam. Na homme de tenue bi, mbirum nervi dafay war a jeex, parce que garde rapproché waroo ñëw dina yow da ngay maîtriser yow ay sénégalais, ay citoyens yu sangoo seen kër ba jekk, bëgg a ñëw toog ci seetaan seen premier ministre ak seen i DG ak seen i ministre pour ñu xam lan la ñuy wax. Maa def foog ñëw taxaw naa ñu ay génn leen. Damaa dal ci koom ba policier bi ne ma li nga wax dëgg la. Ma ne ko defal sa liggéey yow homme de tenue bi, te dafa am fooy yem ak ñun ci droit. Am na loo xam ne ñun ñoo ko moom, waaye surtout waaye sénégalais bi, homme de tenue ñëw di waxal surtout waaye sénégalais bi, yow civil bi ngay jaay guux su ngaam ak kanam gu bon ak di jaay am fit nag ñuy génnee yow, te yow doo maa def foog.
Ñoom ngeen di dem di dajale ci seen biir ñuy xeex. Policier bi di xeex ak moroom étudiant am pour lan? Parce que tout simplement problème mu bourse la. Te même étudiant boobu suba mooy ñëwaat encore nekk policier. Gis ngeen, lii mooy vrai système bi. Lii mooy vrai système bi. Lii la mooy étudiant bi nga xam ne moom mooy xeex tey, suba moom mooy demaat nekk force de l'ordre, parce que tout simplement amatul yaakaar ci université bi. Mu ne ko fa ñux dem recrutement, dem soli tenue, ñëw jàkkaarloowaat encore ak ay moroomu étudiant am. C'est ça le vrai système. Pendant ce temps, yéen politiciens yi jël ngeen seen doom yi, ñii Canada, ñii États-Unis, ñii Angleterre, ñu dem nekk ci ay université yu kawe di jàng. Suba ñoom ñooy ñëwaat encore pour jiite waat encore les mêmes doomu baadoola yi. C'est ça le vrai système. Lii mooy vrai système bi, mu ngi nii. Fajow leen ci hôpitaux yi, moo tax xamu leen lu couloir hôpitaux yi di saf. Fajowu leen ci hôpitaux yi, moo tax xamu leen ñaata nit ñooy dee ci hôpital yi. Buuxantew leen ci tata yi, buuxantew leen ci car rapide yi, moo tax xamu leen lan ban coono la askan bi di daj ci yoonu tali bi. Seen doom yi jàngewuñ ci ay abri provisoire di toog à cinq à quatre personnes, moo tax mënu leen xam lan la doomu jàmbur yi di dund. Tey yéen ci seen bopp, yéen a ngi toog seen ay bureau climatisé, di dawal seen ay auto climatisé. Pendant ce temps yéen a ngi bàyyi doomu baadoolo yi fële ñuy xeex ndax 36 000 francs. Yamatu leen foofu de. Léegi nag vous osez jàkkaarloo ak askan bi naan nañu xoolaat bourse yi. Ça c'est terminus de l'œil. Lii mooy terminus de l'œil. Président de la République, caisse noire am c'est des milliards. Pourtant de coow li mu ngi koy gis de depuis bërki démb ba léegi, étudiants yi ñu ngi reyante ak force de l'ordre yi, moom mu ngi toog ci ruqam jàpp njàmburam. Mu ngi toog ci ruqam jàpp njàmburam, te pourtant ay milliards ñoo nekk ci kees gi. En un clin d'œil rek mu fay bourse yi, booy dem nekk ci seen bopp. Waaye déedéet de, député ya nekk Assemblée nationale ñoom ñoo toog naan non, nañu wàññi salaire yi, non na non, bourse étudiants yi nañ ko xoolaat. Réew mi du baax, Sénégal du baax, du baax, parce que problème bi mooy koo am ci yaakaar ci moom, xeexal ko ba teg ko fi, yaakaar na sa coono jeex na, mooy bis boobu noonu la sa coono di gën a yokku. Man dama am déception totale bu ma déggee un député de Pastef mu toog biir Assemblée nationale nan nañu xoolaat bourse yi. Man dama am gàcce, man dama am gàcce. Problème bourse yàgg na Sénégal de, kenn waxu leen ne mën ngeen ko fi jëlee tey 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 de, mais position bi ngeen ci am musul am ci réew mi. Lii c'est de la honte. Lii gàcce la ci ay ndaw yoo xam ne ñoo la xeexal ba nga nekk fi nga nekk tey, nga wëlbatiku di leen tegaat même coono yi nga xam ne moo taxoon ñu xeex ba jële fi ñi fi nekkoon.
Ñaata député lañu am Sénégal? Plus de 165 députés la ñu am Sénégal. Député bu nekk ñaata lay fayeeku salaire? Plus de 1 million. Ki ci gën a tuutile, plus de 1 million lay laal. Calculer leen xaalisu député yépp, ngeen calculer ko par rapport ak li ñu war a fay étudiants yi. C'est ça le Sénégal. Ça, c'est le vrai système. C'est le vrai système. Da ngeen naan système, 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 mais ça, c'est le vrai système. Le vrai système mooy askan bi xeex ngir jële fi li fi metti woon ba teg leen fi, ngeen wëlbatiku toog ci seen ay position yu sedd guy, di lekk, di naan, seen njaboot gi nekk ci condition yu baax. Kenn ci yéen la doomam jàngewul ci université bi. Kenn ci yéen la doomam jàngewul université Cheikh Anta Diop. Yéen ñëpp seen doom yi, xool ngeen fu ngeen leen dugal. Yéen ñëpp nag jël ngeen seen doom yi, casé ngeen leen. Ku ci nekk ci yéen xool na nu mu def ba jéem a xool jël doomam dugal ko, teg ko ci ay conditions yu leer. Kaay ñu continuer, ñu déglu maire bi.
Yoral la ko primaire gratuite, yoral la ko secondaire gratuite, nga dem à l'université nag. Xanaa instant boobu war ngaa mën a préparer wu nag pour à l'université au moins. Préparer wu nag, daaj sa boletu condamné comme ni ñuy jëndee suñu setuwaaru or yi.
Ok, léegi nee na maanaam ku la yoral sa doom primaire, yoral la sa doom secondaire, yóbbul la ko ba université, xanaa mën nga koo nag, maanaam mën ngaa préparer lépp nag. Léegi est-ce que loolu c'est gratuit? Loolu c'est pas gratuit. C'est-à-dire kii moo tax ñàkk a jàng baaxul, ñàkk a jàng baaxul. Yow, état Sénégal li muy def ci booy yi, c'est pas gratuit de. Askan bi dañuy fay impôt, xaalisu réew mi la, du seen xaalis. Te ba pare ñoom li ñu umpale mooy, gis nga bourse étudiants yi, Banque mondiale moo koy financé. Loolu la ñu umpale. Donc kii tey bay wax naan nga daaj sa condamné, xam nga, pour ay or, comme ñun ni ñuy jëndee suñu setuwaaru or yi. Yéen yéen a tal ay or, yéen yéen a tal ay or ci jamono boo xam ne askan bi lekkuñu, naanuñu, xëyuñu, gontuñu, goruñu, yettuñu, ndekkiwuñu, añuñu, reeruñu. Ci jamono boo xam ne askan bi ñu ngi dans une pauvreté extrême, yow ngay toog di xalaat ay. Non mais ça vraiment, c'est honteux. Ça c'est honteux. Yow boo toogee naan ay comme ñun ni ñuy daj condamné, comme ñu ñuy jëndee suñu setuwaaru or yi. Yéen, est-ce que vous vous rendez compte? Est-ce que maire bi wér na? Ay ku la yoral say doom primaire, secondaire ba, mais est-ce que loolu c'est gratuit? C'est pas gratuit, c'est pas du tout de gratuit. Loolu alalu askan bi la, alalu askan bi la, du seen alal, du seen alalu baay, alalu askan bi la. Sénégalais yi ñoo ko moom, seen xaalis la. Yow yaa ngi toog di xalaat jënd ay or, yaa ngi toog di xalaat naka ngay def ba say doom nekk ci condition yu baax. Ci jamono boobu yaa ngi bëgg maanaam lii nga xam ne mooy alalu néew di doole yi, benn simple 34 000, xawma 40 000 francs, nga bëgg ko supprimer, nga naan ngay dem ba di ci ñaxtu. Lii mooy Sénégal de, lii mooy Sénégal. Maanaam ay nit yoo xam ne maanaam dañuy taxaw ci kaw di am salaire u million, iñaane ki nga xam ne mooy am 50 000, nga iñaane ko salaire am bi. Étudiant bi am 50 000 francs, soo ko wàññee fu mu jëm?
Écurie réconciliation. Waa écurie réconciliation. Maintenant, vous êtes là devant les épreuves. C'est-à-dire, université, comme je le dis toujours et je le répète, c'est le Sénégal en miniature. Souvent, ku mënta gérer université, souvent doo mën a gérer Sénégal. Parce que université, sénégalais bi yépp fi ñu mënti dëkk, la plupart du temps fa la ñuy croiser. Donc université, c'est le Sénégal en miniature. Léegi waa parti, waa réconciliation, ñi nga xam ne ñoom ñoo jël Diomaye Faye, wan ne ko ñoom ñoo xam réew mi, ñoom ñoo xam, ñoom ñooy réconcilier. Léegi fexe ba benn réconciliation lañ am ñoom, mooy réconciliation, benn réconciliation lañ def moom, mooy ñoom ni ñu def ba réconcilier ñoom ak Diomaye. Maanaam ñoom lenn lañ ay Fexe bay tàqali. Léegi nag, ci biir tàqalikoo boobu, mbir yi day gën di fës, parce que Yàlla du juum, du jaawale. Sunu Borom du juum, du jaawale. Gis nga, même pas 2 semaines, Yàlla won na leen ni léegi yéen a ngi ni, vous êtes là devant les épreuves, devant les Sénégalais. Sunu Borom won na ni kan moo taxoon lan am, kan moo taxoon président am jàmm, maanaam ñëpp am jàmm, policiers yi am jàmm, FDS yi am jàmm, Sénégal am jàmm, étudiants yi am jàmm. Donc kuy wër jàmm, na nga ko wër ci Ousmane Sonko. Gis ngeen biñ ko dindee ci yëf yi, wan na ko nekk yow simple premier ministre nga, na nga yem ci premier ministre, yem ci say prérogative. Voilà. Léegi nag moom ñu jël ay Mimi Touré, ay Abdourahmane Diouf. Waa léegi ñooñu nga jàpp ni ñoom mën nañ la réconcilier ak Sénégalais yi, parce que da ngaa jàpp ni Sénégalais yi dañ jote woon ci partout ba seen xol yi fekk ni Sénégalais yi ñoom ñu ngi ci jàmm ak salaam. Yow lañ fexe nga joteeg Ousmane Sonko, maanaam nga féewaloo. Léegi nag féewale nañ la Ousmane Sonko, mënuñu la gérer dara. Léegi université ngi nii, sëñ bi, sëñ Diomaye, université ngi nii taxaw ne jot. Léegi sa paay, sa Abdourahmane Diouf moomu, maanaam mi la waxoon ne da ngay bientôt di nga jël say responsabilités, vous êtes là devant vos responsabilités. Mimi Touré, Abdourahmane Diouf ne dañuy dégg dinañ la réconcilier ak Sénégalais yi. Léegi ñu ngi nii, Sénégalais yaa ngi nii, une simple université. Te université li tax mu doy waar mooy université, à chaque fois, pour chaque étape, ce sont les personnes qui changent rek, tur yi ñooy change, mais ce sont les mêmes pratiques. Pratique gu université FDS di jàkkaarloo, maanaam policiers yi di jàkkaarloo étudiants yi, lan la mës a apporter comme résultat, comme université, résultat final? Donc pratique boobu, pratique bu erroné la waroon doon, bu ñu war a bàyyi, boo xam ne maanaam FDS yi dañ leen di utiliser rek pour ñu caser étudiants yi. Bu mbir mi xësee jug, ñu jéem a teg lépp ci table, parce que tôt ou tard mbir yi ci table lay mujj. Bon, li may dégg, bu dee recteur bi moo autorisé tamit loolu, recteur boobu maanaam mooy li ñu gars yi di def, maanaam da ngay changer aw tur. Gars yi yaakaar nañ ni force de l'ordre yi jàkkaarloog étudiants yi, maanaam moom mooy solution bi. Mooy loolu mësut a indi solution ci université. Pire, li mu mës a indi mooy ballon de sonde la, encore une fois, pour lépp luy xewee ji ci réew mi, parce que université, c'est le Sénégal en miniature. Léegi ku mënta gérer université képp ne day gérer réew mi yëpp, ne da lay réconcilier, ku la mënta réconcilier ak étudiants yi, kooku nan la la mën a réconcilier ak Sénégalais yi? Te tey li Yàllay def, Yàlla gis nga mbërum Yàlla boo koy song chaque jour, na nga xool noo koy nooy def, parce que Ousmane Sonko, Yàlla wan na ko ni ko maanaam yow sa kàddu fi mu yeggee ak sa wax ak sa woote rek fi mu yegg. Gis nga, bu nee teg dana teg, parce que ñañ na ko léegi nag yemal fi nga war a yem, mu yem fa mu war a yem. Léegi gérer leen li ngeen war a gérer, kenn ku ne gérer li mu war a gérer, parce que aussi mbir mi day nduroog genre combinu Guinée Bissau. Ñun dañoo xeex, cotiser, def lépp, bi ñu paree nag ñu confisquer suñu lépp, maanaam mandat lañ confisquer ñun suñu mandat wu 5 ans pour 2 ans, maanaam un an 8 mois, ñu confisquer suñu yëf. Léegi nag moo tax li xewoon ci Embalo, bu Embalo ñëwee Sénégal war ñoo jaaxal, parce que ñun cas bi neneen beneen cas de figure la amee, mais c'est pratiquement la même. C'est-à-dire moo lay wan ni Embalo li muy wax ne moom dina waxtaan ak waa ji ba 0 heure, ba au-delà de 0 heure, te mu du toog 24 heures waxtaanuñu. Gis nga, àdduna am na koo xam ne bu dëkkee say nopp di la wax yenn yi, da ngay dem ba yaakaar ni moom moo ne ci dëkk. Te bon, Abdourahmane Diouf moo fi waxoon ne bon, le président de la République va prendre ses responsabilités bientôt. Léegi nag il n'a qu'à prendre ses responsabilités. Léegi Ousmane Sonko tamit, il a pris ses responsabilités et il s'est limité à ses responsabilités. Léegi nag man li ma xam mooy tôt ou tard université seen yéen DG yi, yéen directeur université, yéen ñi jiite université, c'est yéen la ñuy kuttu rek, yéen a ciy perte, parce que yenn yi boo koy autorisé mooy ciy caaxaan képp nga ne, parce que musuta lijjanti kaawu université. Kaawu université, tôt ou tard ci table, guerre mondiale sax dañ ko teg ci table waxtaane ko. Léegi nag gars yi, ñun dañ fi nekkoon am président de la République boo xam ni moom dane woon bokkul woon ci benn parti politique, moom politique politicienne newu ci, isolé wu, démissionné ci parti ba mu bokkoon, dem toogi nële.
Ñu am premier ministre boo xam ne moom moo yor parti politique, yor lépp, tout, et ma ne ko lépp ci ndoddam lañ ko doon teg. Ñu doon teg lépp ci ndoddam, mu doon gérer Sénégal. Moom bi muy gérer Sénégal boobu, ñoom ñu ngi koy complot, di ko gérer, di xool nu ñu koy jéem a éliminer. Léegi nag bi mu demee ba yeewu, ba Yàlla yee ko, di Yàlla dimbali ko, suturaal ko, mu retiré wu. Léegi nag ñoom ñu ngi nii face à leur responsabilité. Léegi maire yi muy jàpp ne am nañ influence, gis nañ nag, maa ngi gis ay journalistes yu mel ni Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye, ay jamono, jamonoy Macky Sall, gis nga CNRA ci lii ngeen war a Maïmouna Ndour Faye taxaw publiquement di encourager étudiants yi pour ñu xeex publiquement, doo leen ci wax. Léegi Maïmouna Ndour Faye moomu nee na moom mooy wax ay député seeni salaire ak ay seeni nangam. Maïmouna, subvention bi ñuy subventionné presse bi ak bi ñu leen di subventionné, buñ ko fayoon étudiants yi, étudiants yi leen ëpp yu mu ñoo la ëpp mérite fuuf ci réew mi. Passeport diplomatique bi biñ la jox te nangu woo ci wax, passeport diplomatique bi, étudiants yee la ëpp mérite fuuf pour am ko. Jarul ngay wax député. Yow, député yi li ñuy def defoo ko, ñoo la ëpp mérite. Gis nga Maïmouna mooy dem ba jaaxle ba jommi di naan na Ousmane Sonko wax. Maanaam na fi mu ne nii ñoom ñëpp na Ousmane Sonko wax la ñuy wax. Donc ñoom dem nañ ba xam ni maanaam benn kaddu Ousmane Sonko mooy régler problème mu Sénégal yi. Donc maanaam léegi ñoom Mimi mi ñu yaakaar, mi ñu jàppe ne moom mooy mère Teresa, war a dox jàmm, di réconcilier ba far féewale, maanaam féewale réew mi. Mimi ak Abdourahmane Diouf, il va falloir que ñoom ñu jël seeni responsabilité. Léegi ñoom ñoo doon wax président Diomaye na jël si, mais prenez vos responsabilités, parce que lii maanaam lii ci sim lax ak sàpp résultat wu réconciliation bi ngeen doon wax la. Léegi nag fay leen étudiants yi seeni bourse. Léegi Mimi, ñun xam nañ ni Mimi amul discours bu convaincant. Léegi Mimi lan la yor ba mën di wër di tabax ab coalition groupe WhatsApp? Léegi nag loolu noonu, Mimi wër googu muy wër, yebal leen ko université, yebal leen Abdourahmane Diouf université. Ñoom comme ñoom ngeen, ñoom nga def ay kilifa, yebal leen ñoom ñu wax ak étudiants yi. Ousmane Sonko moom premier ministre, rôle premier ministre ca la cay yem. Ministre tutelle bi na gérer li muy gérer. Bu paree, Ousmane Sonko moom maanaam fa responsabilité am tàmbalee ak fa mu yem, fa lay yem désormais. Léegi nag muy noonu, à chacun sa responsabilité.
Nga fulla ak fayda kenn du ko wutal kenn, yaa koy judduwaale. Dëkk bii dañ fay dëkk, juddoo fi, màgge fi, kenn mënu ñoo xoqatal. Waaye toogaay bu gaaw la dem toog. Ma ne ko yow ñu xamante man ak yow, àll bi naan tàtt nga daw làqatu, ñu gaz yu ñu jigéen yi ñu riposté takk suñuy bakkan, yow suñuy xeer taxaw fa seenee jàmbaale homme de tenue. Yow nga daw, yow ponkal góor nga daw dugg ci ruq di sëq naan ba ñu ñoo doon may ndox booy naan. Tey nga am fit naan dañuy génnee. Bu yëgoon du ko defaat. Bu yëgoon ci àddina du ñëw naan day jaay jomma ñaaw naan daf ñuy génnee. May leen ñu jàmm, ngeen may Sénégalais yi jàmm. Diomaye, dangaa tële, danga tële, bàyyil projet bi, attanoo ko, dafa dis sa bopp bi, sa cerveau bi attanu ko. Projet bi xoolal, même militant Pastef yi ko gàddu sax, bu seen bopp yi ndawee da ngay traumatisé wu. Projet bay diis, li mu ŋànk moo diis te dëgër, attanoo ko, démissionnel, tëggal ay élection, ñu dem élection, ñu battre campagne, nga jox ki moom projet bi, porté woon projet bi, ay bakkan dee, ay tànk dem. Man nekk lafañ bu retraité, man mii toog xeex naa ba jox la cër te mënoo maa faj, te mënoo doxal dara. Ndax boo mënoon a doxal dara, hôpital yi boo ñëwee da nga ciy jël mesure fem, doo jël benn ministre boo xam dafa ne yàcc ne yasar ni mbaxalam day di nelaw rek. Kooku moom moo dàqa nelaw ci ministre yi. Ministre de la santé moo dàqa nelaw. Kooku moom day nelaw ba génn télé, xoola bàyyi fa message. Ministre de la santé day nelaw ba génn télé bàyyi fa message. Yow naan message bi lan la? Santé bi zéro. Ñun ñi am blessure ba tey mënuñoo wér. Ñun ñi am blessure ba tey mënuñoo wér. Ba fajoowaat fii ak sa bakkan dem moo la ko gënal. Doo fajoowaat fii nag, amuñu benn assistance. Nga ne nii nga fal kii booy étudiants yi di xeex boobu ba léegi mooy du génn wax. Day génn wax far fos. Day génn lijjanti étudiants yi ci nii wala ci naa. Wala peuple sénégalais bi nag jël seen responsabilité. Parce que li gënoon a métti mooy jàkkaarloo ak ay nervi, jàkkaarloo ak ay ministres yu bon, yu yées, te dañoo jàkkaarloo woon ak ñoom, dàq leen, jële leen fi.
Kon yow suñu keppaar nga nekkoon, doyoo ñu galax ndiku, doyoo ñu galax ndiku. Bu dee ku wax ngeen tëj ko, ku xotti photo ngeen tëj ko, pare leen, pare leen, pare leen. Fii Yàlla moo fi nekk. Dañoo newoon bu ngeen egsi au pouvoir, yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu dañoo newoon ne buñ la falee ñun dañ naan saay, dootuñu nekk ci domaine bi ñu nekkoon. Man dama waatoon ne bu ñu egsi au pouvoir, man Diarra Gueye personnel, damay dem dundi sama dund personnel, nekk sa li ma war a nekk, parce que magum jëmm laa te li ma rate dafa bëri, muy xeex bu metti, bu yàgg, bu tar, blessure bu metti, faju dem ak dëkk boo xam ne ku ne sa sag sàggeeku, ku la war a may sa may na la, ku la war a jàppale nga faju sa jàppale na la. Te teewu ñu ngi am suñu ngor, am suñu sutura, am suñu dignité, am suñu personnalité, te duñ ko bafuyee mukk ci àddina. Te ku bëgg a bafuyee ñu jàkkaarloo ak yow. Loolu nag duñ ko am ba pare ngeen bëgg ñoo sonal, bëgg ñoo fatt ak université bii ñuy xeex boobu ba léegi ngeen leetu ay dégguma. Fii président doo dafi toog leetu ay dégguma. Dégguma moo indi 82 morts. Tànqam lu ak ñëg moo indi 82 morts. Combien de blessés, combien de victimes, combien de exil? Ndox bi ñaata boy la yóbbu? Xoolal étudiant bi ñu fare woon ci biir géej gi foofu ci biir ndox bi. Xam nga ne kooku dugal fa boppam, kooku yor sac, solu ba jekk, sol ay daal turonikam, kooku moo fa dugal boppam. Est-ce que enquête am na? Enquête zéro. Ngeen bëgg ñoo rey Caaroy 44 ak Caaroy petit yi patataat. Booy yi di xeex barki démb ba tey nangu leen see wax. Da ngeen ciy wax mu neex wala mu naqari, da ngeen ciy wax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi lay interpeller nga génn nga wax ak étudiants yi. Dañ lay may nga génn, dañ lay wax nga génn, amul ñaan. Ñu seqatu ñoo benn président ay ñaan, parce que dañoo teg jeexal, dañoo teg jeexal, teg sampu pour nga egsi au pouvoir. Xeex ak système boo xam ne ñoo mag suñuy baay, mag suñuy maamaati maamaati maam, ñu jële leen fii, ravager leen, lekk leen, exiler leen, ñu dugg biir Maroc. Ñeneen di daw di dugg ci moto bu la ñu dugg fa pour rawi. Yow nga ñëw jëlaat leen, tegaat leen si, tegaat leen ci dëkk bi ñuy galayaabee. On a marre, sonn nañ. Diaspora teg jeexal, sacrifier seen vie, mootu ñoo ñëw Sénégal, ñu seen alal yëpp jeex ngir sa egsi au pouvoir. Nga egsi au pouvoir même pas un an, ñun ñu doyal, désolé, sonn, marre, on a marre, sonn nañ. Dara doxul, dara doxul, lépp ne brusque barré, lépp dëgër këj, buntu yëpp tëju, mënoo làmb daj, mënoo def nii daj, mënoo def nii daj, mënoo gëmm daj, mënoo sigi daj. Nga bëgg cee booy jàpp suñuy booy ñuy xeex boobu ba léegi nga lettu ay dégguma. Bañ leen a dégg, bañ leen a dégg, da leen di dégg par la force. Na biñ lay jàpp si guddi, bañ lay jàpp si sa wetu bureau ba militant yi di wax, di coow, di kaat, di taal pono, déggoon nga leen, déggoon nga leen. Te Mimi Touré ma nga wóolu ba def ko sa coalition. Bu doon jeeg bu mat jeeg la, wala yaay ju mat jaat yaay, wala conseil bu mat conseil, étudiants yi duñu xeex. Lu tax gënul wax ak étudiants yi? Ma ne Mimi Touré ma nga yaakaar ba teg ko coalition Diomaye, pourquoi bi étudiants yi di xeex boobu ba léegi génnul wax? Bu la matoon yaay, bu la matoon yaay, génnee na communiqué. Bu la matoon yaay, dem na bunu université woo ay doomam ne leen génn leen ci li ngeen nekk, kaay la ñu jox leen seen bourse yi. Bu la matoon conseil, ñun li ñu naqee dina la ko eggee. Bu ñu matoon conseil, bu la matoon conseil yow, bu la matoon conseil, kon booy du ñu xel di xeex semaine Yàlla boobu ba léegi. Fii coow lee fi ne, mais ku ne xam nga koy sa yaay te ku ne xam nga koy sa baay. Dañ la doon ñamal as néew rek nga xam ñun ñooy ñan ak dañu capable. Fayal étudiants yi seen bourse yi. Maa ngi interpellé bépp jigéen nag, bépp jigéen bu ne ci réew mii, nekk yaay booy, ngay mag ngay ndaw, tollu ci jur wala nga jur ba pare ak ci lu mu ci mën di doon, pare leen temm pour ñu daje ci VDN bii. Bu ñu gisul lu ñu xam, dajaloo pour wax ak mag, pour wax ak Diomaye, mu wax ak étudiants yi, fay leen seen bourse yi, moom ministre bi yor seen bourse yi, fay leen leen seen bourse yi, fay leen étudiants yi.
Raay yi jubaat, ñu dellu seen biir campus yi dem jàngi. Yow Sénégal, yow Sénégal la xaw ma Sénégal, yow mi génne woon communiqué di wax Cheikh Bara Ndiaye, xanaa mënoo génne communiqué Diomaye fay booy étudiants yi? Ma ne xanaa mënoo génne communiqué Diomaye fay étudiants yi? Sa communiqué bu gudd boobu noonu, bu sori boobu noonu, xanaa mënoo jël communiqué nga bind wax ak Diomaye mu génn wax ak étudiants yi?
Étudiant bi am 50 000 francs, soo ko wàññee fu mu jëm? Fan la étudiant bi jëm? 50 000 francs, 50 000 francs lan la mën? 50 000 francs lan la mën? Yow waxoo ñu yokk lii nga xam ne mooy salaire u député yi, waxoo ñu yokk salaire étudiant yi, waxoo ñu yokk ko de. Mais lu matul 50 000 francs suñ ko wàññee fan la jëm? Fan la doomu baadoole yi jëm? Doomu baadoole yi fan la ñu jëm? Fan? 40 000 francs bourse, 40 000 francs soo ko wàññee fan la doomu baadoole yi jëm? Voilà, c'est le Sénégal. Lii mooy Sénégal. Dañuy am salaire million dugal ko fii làq ko, yow mi am 50 000 ñu iñaane la ko. C'est ça le Sénégal. Lii mooy Sénégal. Lii pendant que booy yi toog fële di reyante biir université, yéen a ngi toog biir Assemblée nationale, clim yi di leen upp muy sedd guy, xalaatu leen ndékki, xalaatu leen añ, xalaatu leen reer. Oto 50 millions moo leen di xaar buntu Assemblée nationale ak chauffeur. Bu weer deewee xam ngeen ne am ngeen benn 1 million 300 mille bu ñuy viré mu dugg ci seen compte yi ak seen ay avantage. Mais musu leen toog ngeen ne nañu wàññi yéen seen ay avantage pour yokk salaire étudiants yi. Loolu ngeen waroon wax de. Bu fekkoon ay vrai patriote ngeen, da ngeen ne ah monsieur le président, ñun député yi kat li ñuy fayeeku wàññi ko nga yokk ko ci étudiants yi. Waaye yéen a ngi xalaat nu ngeen yokkee yéen seen ay salaire, mais yéen pendant ce temps yéen a ngi xool nu ngeen di wàññee maanaam 40 000 francs bi étudiant bi di am. Yéen du ngeen ay nit, ay dëmm sax ngeen, ay dëmm sax ñoo leen tane. Yéen ay dëmm sax ñoo leen tane. Yéen jamono bi nga xamee ne yéen a ngi toog ci ay salle climatisée, jamono boobu doomu baadoolo yi ñu ngi fële biir université di xeex ak ay policiers ngir lan? Ngir 40 000 francs. Léegi nii la ñuy def ba benn booy dee ci xeex bourse, rey na ay doomu jàmbur biir Sénégal. L'étudiant Balla Gaye, étudiant Bassirou Faye, étudiant Mamadou Diop, ñaata doomu Sénégal ñoo dee ngir 40 000 francs yooyu noonu? Ba tey jii nii même 40 000 francs yi mu ngi continuer di indi ay problème. Ñaata doomu baadoola ñoom ñoo dee ci problème mu étudiant, problème mu bourse, 40 000 francs, 40 000 francs ba léegi nii mun leen lijjanti problème bi. Waaye pire ay dëmm tey ñoo taxaw naan nañu xool problème mu bourse yi. Yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit, yéen du ngeen ay nit. Yéen dëmm sax moo leen tane, parce que ku saraxatul gumba ba kook la mu yor 40 000 francs, 40 000 francs lan la mën? Lan la 40 000 francs mën? Ba ngeen bëgg naan toog di ci débat, yéen ngeen di am salaire u 1 million 300 te liggéeyu leen dara, amalu leen benn njariñ askan bi. Du ngeen xëy heure, du ngeen wàcc heure, bu leen neexee sax ngeen toog ay weer du ngeen teg seen tànk Assemblée nationale, te chaque weer bu dee ñu virer leen seen salaire. Waaye étudiants yi nga xam ne ñoom chaque jour ñu ngi jéem a xool nu ñuy def pour jàng, pour génn ci, pour tekki ëllëg, ngeen di xool nu ngeen di wàññee seen 40 000 francs yi. Te 40 000 francs yi balaa ñu cee jot faaw ñu xeex, faaw ñu xeex pour jot ci 40 000 francs yi. Te yéen ñi nga xam ne yéen amalu leen benn njariñ askan bi, yéen du ngeen xeex pour jot yéen seen 1 million 300. Yéen musu leen xeex pour jot salaire u 1 million 300, musu leen xeex pour jot seen ay salaire. Bërki démb boo njaay ngeen fi toog di jooy ay oto 4 50 millions, ngeen fi toog bërki démb di ko yuuxu. Bërki démb ngeen fi toog bi askan bi génnee naan leen non, oto 50 millions dafa ëpp. Fii ngeen génn plateau bu ne ngeen dem toog fa di ko layal naan non, dañ ñu war a jox oto 50 millions, non lii non laa.
Ok, yéen a ngi laaj oto 50 millions, ñu jox leen ko, te pourtant yéen xëyu leen, liggéeyalu leen sénégalais yi. Yéen bu ngeen fi toogee ba léegi, ana ban loi ngeen voté boo xam ne sénégalais bi mën na ci gis boppam? Te pourtant ñu ngi leen jox salaire de, musuñu toog di ko ñaxtu, musuñu xëy di ko mars. Ba léegi 1960 ba tey musuñu toog ne wàññi leen salaire u député yi, musul am. Chaque jour bu ngeen xëyee, yéen a ngi xool nu ngeen def pour yokk seen ay avantages. Waaye étudiant bi am 40 000 francs, iñaane ngeen ko ko, iñaane ngeen ko ko quoi. Mais yéen iñaan, yéen ñeme ngeen fekk sax néew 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 ci biir morgue mu tëdd, ngeen dompat ko dompat. Yéen mën ngeen a fekk néew néew bu tëdd ci biir morgue, ngeen dompat ko di ko kaata. Yéen am ngeen fit bi, parce que bu dee yéen yéen a mën a toog di xalaat ay bourse étudiants yi, xalaatu leen nu ngeen ko yokkee, ngeen di ñëw naan ay di am ñu koy ñaxtu. Mooy yéen iñaan, yéen mën ngeen a fekk néew bu tëdd, néew ku dee ba pare, ngeen koy dompat, ngeen koy kaata. Yéen am ngeen fit boobu noonu, am ngeen fit boobu noonu. Jamono bi yéen a ngi toog tranquillement au calme, seen doom yi ñu ngi quelque part dans le monde di jàng tranquillement ci suñu xaalis, ci suñu xaalis. Seen doom yi ñu ngi ci tranquillement ci ay université quelque part dans le monde di jàng ci suñu xaalis. Mais doomu baadoola bi nekk université Cheikh Anta Diop, doomu baykat bi, doomu sàmmkat bi, doomu nappkat bi, doomu baara njinde bi, doomu mécanicien bi, doomu menuisier bi, ñooñu ñoo nekk biir université Cheikh Anta Diop. Ñoom ñooy tàncaloo ci pavillon yi, ñoom ñooy tàncaloo ci amphi yi, ñoom ñooy tàncaloo, ñoom ñooy xeex pour seen ëllëg, pour seen avenir ëllëg. Ngeen jàngaloo loon 24 ans, ñu pare di ut liggéey, mënuñu am liggéey. Xalaatu leen loolu yëpp. Yéen xalaatu leen nu ngeen réformer système scolaire bi Sénégal, xalaatu leen nu ngeen def pour jéem a rendre les conditions meilleures des étudiants. Mais yéen a ngi toog di xalaat nan ngeen di def pour wàññi bourse yi, yéen a ngi toog di xalaat nan ngeen def pour supprimer bourse yi. Mais ça c'est grave, ça c'est grave. Man jàpp naa ne am na ñoo xam ne xaw ma lan moo leen yóbbu Assemblée nationale, mais wallahi lazim erreur de casting la, erreur monumentale. Am na loo xam ne bu nekkee sa xel sax war nga ko rus a wax. Am na loo xam ne bu nekkee sa xel sax war nga koo rus a wax, tout en sachant que ni Diomaye Faye mi nekk biir palais mu ngi am caisse noire boo xam ne mën na fay booy yi te problème du am, coow du jib.
Salaamaaleykum sénégalais yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu bëgg a indi ay leeral tuuti ci CNRA ak problème beeg Cheikh Bara. Mais CNRA nag daf ñoo respecté wul ñun sénégalais yi, ndaxte boo xoolee réew mi dafa bari loo xam ne dafay xew ci weer yi. Madiambal Diagne dafa menacé état bu Sénégal ne yor na ay preuves yoo xam ne bu ko waxee état bi mën naa wàcc dem à terre, dem France toog fa, te kenn gisut CNRA bind benn mise en demeure teg ko ci kaw. Doyatut ñu dénk micro Maïmouna Ndour Faye, dénk ko micro kii, dénk ko micro ki nekk RFM, Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu teg ci ñoom ay daan. CNRA génn ne nañ leen bàyyi, nañ teggi daan. Maanaam gis nga nit da ngay cohérent. Te Malick Thiandoum fii la toog wax baat bu ñaaw ne Sénégal ñi ngi muucu deretu sénégalais yi, jëmale ko ci ay kilifa, ba Aïda Mbodj ñëw fa di ko tontu, Aïda Mbodj dem di ko tontu. Da nga cee ndax kenn da cee dégg mise en demeure bu CNRA? Ah, fii la ay nit wax seeni wax naan benn saa wala waratul wax ci média sàngam wala waratul génn nangam. Pourquoi ñuy citer directement Walfadjri? Ah, te kër dof yi nekk fi depuis Ousmane Sonko nekk Ousmane Sonko, heure bu seen caméra yi tàkkee dañuy xas Ousmane Sonko di ko saaga ba keroog seen temps di jeex ñu jóg dem. Est-ce que mas seen benn Sénégal mas na cee dégg CNRA génnee benn mise en demeure? Kon vraiment nawloo leen sénégalais. Gis nga réew mi tappale dafay war a jeex, parloo dafay war a jeex. Voilà, nañu ànd manko liggéey réew mi. Yenn yu ñàkk fayda yii di fowe nit ñi, di fowe xel doomu aadama yi, sénégalais yi passé nañ foofu. On est 21e siècle, xale bi la gën a ndaw comprendre lépp léegi, affaire bi jafee tuut a expliquer. Kon nag arrêté leen. Cheikh Bara Ndiaye waxu fi dara lu ay li mu wax, sénégalais bu nekk mën na ko wax. Voilà.
Kon respecté leen Sénégalais yi, ngeen nawloo Sénégalais yi. Benn yéen seen ni ngeen ko bindee rek déjà baaxul, parce que Cheikh Bara Ndiaye ngeen wax, te loolu nekkul ci ay kayit Cheikh Bara Ndiaye. Maanaam institution dafa war a dëgër ba nga xam ne lépp lu mu def sax nit waru cee mën a teg baat. Mais comme que liggéeyu leen, jëlu leen li ngeen def, jëlu leen ko au sérieux, moo tax nii rek lay mën a demee. Lépp lu ngeen def, ñun ñi nga xam ne suñu njàng eggul fenn sax, dañuy taxaw mën leen a corriger. Voilà, loolu rek lañ ci amoon lu ñuy wax.
Loolu lañ lay laaj. Ne da ngeen ñuy fontoo, xamu leen ne dëkk bii léegi dafa changé. Kenn mootu ñoo gëlëmal, kenn mootu ñoo gëlëmal. Fay leen étudiants yi seen bourse yi, ñu nekk ci jàmm. Comme tal ngaa taxawal ay coalition, tal ngaa taxawal ay Mimi Touré, tal ngaa taxawal ay Abdourahmane Diouf, di leen protéger, di leen boot, nga war a mën a fay suñu boy yii seen xaalis. Fay leen leen seen xaalis, te da ngeen leen di fay par la force, neex naqar. Étudiants yi, bu leen bàyyi, bu leen bàyyi tey, bu leen bàyyi suba, nañ leen fay seen xaalis fu mu yem neex. Bu ñu paree, lu ñuy régler ak étudiants yi, ñu régler ko ak ñoom, ñu dellusiwaat, xam ne ay citoyens sénégalais, ay ndaw lañ nekk ci réew mi, bëgg a am, bëgg a tekki. Mais bakkan moom fii ci réew mii, billaahi, su waddee, maa ngi interpellé jigéen ñëpp. Man moo xam naa maay jiitu moom ci àddina, maa fay jiitu ji. Bakkan moom du fi waddaat fii, dafa doy sikk ak barke. Ndaw ñiy dee dafa doy sikk ak barke. Sénégal léegi ngay gis benn at nga gis centaine de jeunes, ñii dañ leen a agressé, jam leen, ñii dañ leen a rendi, ñii dañ leen a fiir, ñii dañ leen a tëj ci prison bi, ñii dañoo exil. Ndaw ñi war a tabax réew mi, ndaw ñaa ngi jeex, màgg di bëgg fee des, màgget yi bëgg fee des. Dem leen morgo yi ngeen xool, jeeg ju ndaw, xale yu ndaw, jeeg ju ndaw, xale yu ndaw, jeeg ju ndaw, xale yu ndaw, jeeg ju ndaw, xale yu ndaw doo nga fa nekk. Ba kañ? Ba kañ? Ba kañ? Ñun dañoo sonn. Fay leen étudiants yi seen xaalis yi, fay leen étudiants yi seen xaalis yi, te ngeen wax homme de tenue ñu génn, ñu génn université bi ñu nekk, taxaw ci bunt bi. Nañ génn ci biir université bi ñu dugg, taxaw ci bunt bi, baare bunt bi, baare yeneen bunt yi, ñu bàyyi leen ñoom seen biir fi ñu nekk, parce que fi ñu nekk mooy seen kër. Nit nag mën na sama fekk see sama biir magasin bii may liggéey, soo fa fekk see bëgg maa toroxal, tous les moyens sont bons pour riposter, ah, tous les moyens sont bons pour riposter. Sama.
Xam nga, Ousmane Sonko, boo koy jàngat, da nga naan dafa ubbi ay front yu bari. Te Ousmane Sonko, c'est une personne, c'est une, maanaam moo nekk nit bi ñu gën a attaqué ci wàllu politique fii ci Sénégal. Su justice defee lu dul yoon, day génn attaqué ko. Su presse bi bu fa nit toogee wax lu dul yoon, day génn attaqué ko. Gis nga Badara Gadiaga toogoon ci télé moom it di wax lam ca wax, ba mu ca génnee King Fahd, nit ñi gis naan lam ca leer, lam ca leeraloon. Mais loolu lépp nag, li ko lal, li nit ñi xamul mooy les intérêts. Dafa Ousmane Sonko dafa menacé ay intérêts yu bari, te moom lim incarné mooy quelqu'un koo xam ne maanaam jàpp na ne alalu askan bi dañ koy préserver. Te loolu bu fekkee ne réew moo xam la, réew moo xam ne la maanaam dañuy pasar pasare alalu askan bi, réew du mas a développé. Voilà. Léegi nag gis ngeen état bi, toujours nit ñi dañ daa, ministres yi dañ daa génn te bu ñuy dem Europe yóbbaale seen 15 nit. Bu ñu demee jàll ca hôtel ya gën a seer, di lekk xaalis Sénégal, nga xam ne billet avion yi rek ñu ci baree bari première classe la ñuy jël. Te tubaab bi amuñu problème boobu. Boo nekkee ay France wala nga nekk ay Suisse wala yooyu, avion yi première classe yi da ngay gis ne daanaka du bari sax ay tubaab, parce que tubaab yi ñoom dépassé nañ loolu, amuñu problème boobu. Mais ñii di ko def, système bii doon ko def parce que xaalis bi du seen xaalis. Moo tax bu ñuy voyage yi, kenn ku ci daa voyage ak ministère bu mu mën a doon nag, buy génn lu mat 15 nit dana ko topp. Te ñoom ñëpp ci xaalis Sénégal lañ leen di jëlal. Bu ñu demee Europe, hôtel ba gën a seer la ñuy jël nekk fa. Bu ñu fa dajee ak ay moodu moodu, ñu wax leen seeni problème tamit, dossier yi bu ñu ñëwee ba fii ci ron toile lañ koy sànni. Sénégal mosu leen a ñor. Moo tax système bépp di attaqué wu ci kaw Sonko. Mais nag ñun patriotes yi moom, ñun affaire bi leer na ci ñun léegi. Sonko moom leeral nañu ne Diomaye Faye moo sensé yoon. Voilà, loolu leer na ci bopp nit ñëpp, ñëpp la leer. Amatul ñun dara lu ñuy wax Sonko. Mandat bii mandat Diomaye la. Voilà, mandat son excellence président Diomaye Faye, sa mandat bii sa mandat la, loolu moom na la leer yow. Voilà. Mais Premier ministre boo xam ne bon, ni ñu koy attaqué, kenn kenn musu ko gis, kenn attaqué wu ko sax président de la République. Mais loolu boo ko amee ba pare, wëlbati ko, sàggane ko ba mu reculer, moom wacc la fa. Léegi nag lépp sa kaw lay dal. Gis nga coowul étudiant yi, maa ngi lire Facebook bi ak ñoom, nit ñu bare bare ñu naan na Sonko ñëw, na Sonko ñëw, na Sonko ñëw. Nit boo amee koo xam ne mënut a ñàkk sa dund, da nga koy téye. Nit boo amee xaritu gor, da nga koy sàmm, da nga koy téye kóllëre. Te kóllëre gannaaw lay féete, ndax li ne ci kanam dafa bari. Voilà. Te ku fàtte démb nag, sa tey dara du ci leer. Voilà. Kon na jéem a xoolaat affaire bi. Moom ñaaw na ba pare sax, moom ñaaw na ba pare. Waaye nag luñ mën a defal xañ na amut. Na xool te xoolaat taxawaayam, xoolaat doxalinam, soppi ko. Yàlla mën naa def, mën na leen a defal ndam. Loolu rek laa ciy wax. Jaajëf.